أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokk yi, noo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ginnaaw loolu, bala ñoo tàmbali fi nga xam ne fi la ñu yemoon ci suratul Maida, ñi ngi dellu di jàll mbokk yépp sunu mbokk mi nga xam ne moo fi bàyyi ko, muy sunu mag Serigne Gueye, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal, yal na ko Yàlla xaare aljanna, yal na Yàlla yaatal bàmmeelam te leeral ko, te def ko muy jardin ci jardin aljanna yi. Yal na Yàlla wuutu ko ci njabootam te may leen xolu muñ. Di fàttali rek mbokk yi ne nit bu faatoo te nekku fi, ñu bari dañ naan bu ñëwee day mel ne lu yees, maanaam nit ñi ku ne fu ne danga fa bay sa bopp. Ñuy fàttali nit ñi muñ, nañu muñe woon ba ñu jotee xabaar bi. Bis bu jëmm ja ñëwee itam nañu muñe noonu, waajal ko, jébbal ko boroomam. Loolu mooy li nga xamante ne buñ ko defee duñ ci am merum Yàlla. Kon buñ boole ñàkk ak am merum Yàlla, waaye nañ boole ñàkk ak muñ, ndax ñàkk gi moom am na ba noppi, loolu kenn mënut a fexe bam soppiku, waaye muñ gi day tax nga am tuyaaba. Te it ñaanal ki nga xamante ne moo fi jóge, ndax mooy li koy jariñ, yow mi fi nekk it di ko ñaanal mooy li nga xamante ne moom yow lay jariñ. Noo ngi ñaan it sunu kaddu, képp koo xamante ne jot nga ci ak foo mën a nekk ci àdduna, nga ñaanal sunu mag ju baax jooju nga xam ne moo fi bàyyi ko. Mbokk yi, ñi ngi tàmbalee woon ci, ñi ngi yemoon ci borom bi tabaraka wa taala fi muy waxee naan ci suratul Maida: ya ayuha alladina amanu la tattaxidu alladina ittaxadu diinakum huzuwan wa la'iba. Yàlla ñi gëm Yàlla lay waxal ne yaa ayuha alladina amanu, eey yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla. Nañ ko waxe woon, Ibnu Mas'ud nee na fu ko Yàlla waxe wubbil sa nopp, am na ndigal lu muy digle loo war a def wala tere gu muy tere nga war koo bàyyi. Mu ñëw fii daal di tere ne yéen ñi gëm Yàlla, laa tattaxidu, bu leen jàppee, alladina taxadu diinakum, ñi nga xamante ne dañoo jàppe seen diine, huzuwan, ak ay saboote, wa laiban, akum po. Ñi nga xam ne dañoo jàpp ne yéen jullit ñi ci am po ngeen nekk di saboote seen diine, bu ngeen di julli ñu leen di saboote, lu ngeen def ci li Yàlla digle ñu leen di saboote. Yàlla nee na ñooñee bu leen leen jàppee awliyaa, ay xarit. Moo xam min alladina utul kitaaba, moo xam dañoo bokk ci ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla joxoon téere, muy juif et chrétiens yi, min qablikum, te jiitu woon leen, wal kuffaara, ak ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Ñii saboote seen diine, jàppe ko am po, bu leen leen jàppe ay xarit, bu leen leen bëgg. Ndax lan? Ndax diine ji Yàlla jox yonent Yàlla bi te ngeen ne ci mooy diine ji nga xamante ne mooy dëgg. Dëgg googu nag, képp koo xamante ne mi ngi koy saboote wala mu jàppe comme po, kooka bokkul ci jullit ñi, bokkul ci ñi nga war a xaritool, bokkul ci ñi nga war a jàppe ne ñooñu da nga leen a war a dimbali ca la nga xamante ne ca la ñu ne. Kon jullit bi, li nga xamante ne mooy diine mooy lislaam Yàlla joxoon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, texeg àddunaam ak gum allaaxiraam ci la ne. Kon képp koo xamante ne mi ngi koy saboote wala mu jàppe comme po, kooka ci nooni lislaam yi la bokk, ci nooni Yàlla ak yonantam la bokk. Kooka jullit bi da ko war a wan gannaaw. Daqul nag mu jëflanteeg moom ci li dagan ci àdduna, waaye nag diine moom sañu koo defub xarit ci diine, ndax kooka dafa noonoo Yàlla akub yonantam, jàppe diineem am po, jàppe diineem li nga xamante ne mooy sabotage. Ab jullit kon noonu la war a mel. Moo tax Yàlla teg ca ni wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, in kuntum muminin, su fekkente ne nekk ngeen ñoo xam ne ñu gëm Yàlla lañ. Kon nit ki ragal Yàlla, ki nga xam ne moo gëm Yàlla moo koy def. Ragal Yàlla nag buñ ko booleeg liimaan, bu boobaa ragal Yàlla gi mooy nga bàyyi tere ya, waaye ngëm Yàlla gi mooy nga def ndigal ya.
Waaye bu fekkente ne dafa beru, comme ni mu ne wattaqullah, na ngeen ragal Yàlla, mooy def leen ndigal yi, bàyyi tere yi, in kuntum muminin, su fekkente ne gëm ngeen, ndax ku gëm Yàlla da ngay defi ndigalam, bàyyi ay tereem. Yàlla di ñu melalal ba léegi ñooñi nga xamante ne dañoo jàppe diiney lislaam saboote ak fo. Mu ne wa ida naadaytum, ñoom ñi nga xamante ne ñooy yéefar yi, wala ñoom ñi nga xam ne ñooy waa ahlul kitab, juif yi ak chrétiens yi, wa ida naadaytum, bu ngeen leen woowee, ila salaati, ci julli, nu ñuy wax? Ittaxaduha, dañ koy jàppe huzuwan, ay saboote, wa laiban, akum po. Nga xam ne bu jullit ñi di julli, di sujjóot ak rukuu, ñoom dañ leen di saboote, dañ leen di saboote. Lii nag, mbokki jullit yi, am nañu nekk ci biir lislaam ñoo xamante ne dañuy saboote julli. Nga xam ne boo doon julli, dañ naan la da ngay jommal Yàlla, wala ngay julli ñu ne la yow kat jullil rek, xam naa ni loo julli julli ñun ñoo lay jiitu aljanna, di la saboote, di la saboote. Ñoom non seulement du ñu julli, waaye yow miy julli dañuy jàpp, dañ lay saboote, jàpp ne it ñoo lay jiitu aljanna. Loola dara gënu ko rëy ci ak ñaawaay, te mooy li nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala doon ŋàññi ci yéefar yi nga xam ne ñoo doon dund ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, doon ko ŋàññi ci waa ahlul kitaab yi nga xam ne doon nañ dund ak ñoom. Yàlla di ñu wan wax fii seeni melokaan yu yées, mu ne boo leen woowee ne leen kaay leen bokk ci jullit ñi, julli ànd ak jullit ñi gëm Yàlla, ittaxaduha, dañuy jàppe julli ga huzuwan, ak sabotage, wa laiban, akum po. Lan moo waral loola ñu weddi Yàlla ba tax ñuy saboote julli ak ñay julli? Dalika, ne Yàlla loolu li ko waral de mooy bi annahum, ndax ñoom day qawmun, ay nit lañ yoo xamante ne laa yaqiluuna, duñu xellu, duñu xellu. Am xel bu fekkente ne nit ki du ci xellu, bu boobaa mën naa wan gannaaw ngëm Yàlla. Waaye am xel bu fekkente ne nit ki du ci xellu, li baax day gis ne lu bon la, li bon mu gis ne lu baax la. Ñii nag lii moo leen dal. Borom bi tabaraka wa taala teg ca ni qul, waxal yow ki Yàlla yónni, yonent bi lay waxal, moom la Yàlla wàcce ci moom alquran. Qul gi am na kenn ci koo xamante ne ci waa Occident, koo xamante ne li tax mu gëm Yàlla mooy qul yi Yàlla di wax ci alquran. Bokk na ci nee na firnde yi wane ne yonent Yàlla bi du moo wax alquran ji, waaye dañ ko koo sax, am na keneen ku ko wax ku dul moom. Indi na ay firnde yu bari te gëmul woon Yàlla de, waaye da doon gëstu ci alquran. Mu indi ay firnde yu bari yuy wane ne alquran mooy dëgg, ba tax moom mu gëm, tuub, nekk jullit. Nee na bokk na ci firnde yooyu mooy Yàlla wax gi muy wax yonent bi lu bari naan ko qul. Nee na kenn du wax sa waxi bopp ba pare naan qul, waxal. Koy wax loo? Bu doon sa waxi bopp da ngay ñëw rek wax, waaye kon kii am na ku koy wax loo, ki koy wax loo ku mu doon? Nee na kon kooku mooy Yàlla. Qul, waxal yow ki Yàlla yónni, ne leen yaa ahlal kitaab yi, e yéen ñi nga xam ne Yàlla joxoon na leen téere, muy yéen juif yi ak yéen chrétiens yi, hal tanqimuuna minna, ndax da ngeen ñoo mere, illa an amanna billahi, lu dul ne maanaam sunu toor biñ def rek mooy dañoo gëm Yàlla, wa ma unzila ilayna, dañoo gëm li Yàlla wàccee ci ñun muy alquran, wa ma unzila min qablu, nun jullit ñi dañoo gëm téere yi Yàlla wàccee woon ci yonent yi jiitu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu jiitu alquran. Lan ngeen ñu meree lu dul lii? Ñun de lii rek lañ def, mooy gëm nañ Yàlla, gëm nañ li Yàlla wàccee ci ñun muy alquran ji mu wàccee ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, wa ma unzila min qablu, gëm nañu téere bu Yàlla wàccee ci yonent mu jiitu yonent wala mu jiitu alquran, gëm nañ loolu. Mu bokk ci tawraa bi Yàlla wàccee ci seen yonent yéen juif yi, muy yonent Yàlla Muusa, gëm nañ ko ñun jullit ñi. Mu bokk ci linjiil, muy bible bi Yàlla wàccee ci yonent Yàlla Isa, muy Yeesu, Jésus Christ. Yéen chrétiens yi ngeen gëm ne mooy seenub yonent. Ñun gëm nañ téere bi Yàlla wàccee ci kooku, te yéen gëmu leen téere bi Yàlla wàccee ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Juif yi dañ ko weddi, chrétiens yi dañ ko weddi. Kon ñun yéen li ngeen weddi ci ay téere yi wàcc ci yonent, ñun gëm nañ ko. Te ñun gëm nañu téere bu wàcc ci sunu yonent, te yéen gëmu leen ko. Kon jullit ñee leen féete kaw. Kon bu ngeen ñu meree ngir lii, kon mere ga ngeen ñu mere tegewul ci dëgg, tegewul ci diine. Ndax képp koy mere te munoo ni ko fii nga wuuteeg diine, fii nga wuuteeg ndigalal Yàlla, fii nga wuuteeg ndigalal yonent, fii nga wuuteeg diine, bu boobaa mere ga tegewul ci diine, tegewul ci dëgg. Mere ci Yàlla dafa war a tege ci nit ki bàyyi lu Yàlla digle wala mu def lu Yàlla tere. Booy bëgg ci diine it, booy bëgg nit ci diine itam, li tax nga di ko bëgg mooy Da ngaa gis ne mi ngi góorgóorlu ci li Yàlla digle, di góorgóorlu ci sori li Yàlla tere. Loolu mooy alxubbu fillah wal bughdu fillah, mooy ngay bëgg ngir Yàlla, di bañ ngir Yàlla. Loolu képp koo xamante ne Yàlla wërsëgal na ko, xamal ne bokk na ci buumi gëm Yàlla yi gën a dëgër, comme ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci buumi gëm Yàlla yi gën a dëgër mooy booy bëgg nit nga bëgg ko ngir Yàlla, booy bañ nit nga bañ ko ngir Yàlla. Bëgg ngir Yàlla mooy lan? Mooy yaa ngi gis ne mi ngi góorgóorlu ci Yàlla digle, mi ngi góorgóorlu ci bàyyi Yàlla tere. Bañ ngir Yàlla mooy lan? Mooy nga gis ko muy def yoo xam ne Yàlla da koo tere, wala muy bàyyi yoo xam ne Yàlla da koo digle, wala muy bàyyi yoo xam ne Yàlla da koo digle. Loolu mooy bëgg ngir Yàlla, loolu mooy bañ ngir Yàlla. Waa ahlul kitaab nag, lu tax Yàlla ŋàññi leen fii mooy ñoom ni ñu bañee jullit ñi teguñu ko dara ci lu dul ne jullit ñi dañoo gëm alquran, gëm yonent Yàlla Muhammad, gëm yonent yee ko jiitu woon, gëm téere yee ko jiitu woon, yee jiitu woon alquran. Jullit ñi lii dong lañ def, ñee bañ leen ci loolu. Moo tax Yàlla ne leen, wax leen ne leen lan moo tax ngeen bañ ñu lu dul ne dañoo gëm Yàlla, gëm li Yàlla wàccee ci ñun muy alquran, gëm li Yàlla wàccee ci téere yi jiitu alquran. Loolu rek lañ def, ngeen bañ ñu ci loolu. Kon seen mbañeel gi tegewul ci diine, tegewul ci dëgg. Wa anna aktharakum fasiqun. Ànd ak bañ gi ngeen ñu bañ ngir ñuy def lu baax, yéen yéen a ngay def lu bon. Yéen non seulement da ngeen maanaam lu baax li ñuy def nun moo tax ngeen bañ ñu, ci geneen wet yéen yéen a ngay dem di def lu bon. Kon kan moo gën ci ñaar ñii? Ñaari kuréel yi ban moo ci gën? Jullit ñi moom dañoo gëm Yàlla, gëm alquran, gëm téere yi jiitu alquran. Juif yi, chrétiens yi di leen bañ, bañ leen ndax loolu. Ci waxtu woo xam ne juif yi ak chrétiens yi ñoom dañoo génnuk topp. Yàlla nee na wa anna aktharakum fasiqun, ñi ëpp ci yéen ay kàccoor lañ, maanaam dañoo génnuk topp. Kon yéen yéen a ngi génnuk topp, yemu leen ca, waaye ñun ñi tegu ca yoon wa ngeen ñuy bañ. Kon bañeel gi fu mu tege? Kon Yàlla ŋàññi na leen ŋàññi wu rëy. Yàlla teg ca ni qul, yow ki Yàlla yónni waxal. Liñ ci wax lañ waxoon léegi day wane ne yonent bi waxul alquran, Yàlla ko ko wax mu di ko nettali. Qul, waxal gaa ñi ne leen, hal unabbiukum, ndax waaye duma leen xabaar, bi sharrin min dalika mathubatan inda Allah, koo xamante ne moo gën a yées ak pay fa Yàlla bu ëllëgee yowmal qiyaama. Mooy nun ak yéen, xool leen kan moo gën a yées ak pay ëllëg yowmal qiyaama ak kan moo baaxu pay ëllëg yowmal qiyaama. Waaye ndax duma leen xabaar loo xamante ne sax moo gën a garaaw yéen li ngeen def, koo xamante ne moom jëfam moo gën a garaaw yéen li ngeen def. Ñoom lan lañ def? Mooy jullit ñi gëm Yàlla, gëm téere yi jiitu, dañ leen a bañ ndax gëm giñ gëm Yàlla ak téere yi jiitu ak téere bi wàcc ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, ci waxtu woo xam ne ñoom ña nga génnu topp di def ay njaaxum yu Yàlla tere. Yàlla ne am na lu gën a garaaw loolu. Ñu ne ko Yàlla, li gën a garaaw loolu mooy lan? Mu ne man laanahu llahu, mooy koo xamante ne Yàlla rëbb na ko, maanaam Yàlla dàq na ko ci yërmandeem. Yamul foofu de, Yàlla dàq la ci yërmandeem ba pare, wa gadiba alayhi, Yàlla mere ko, Yàlla ci Yàlla musal. Yamu ca de, ndax ñaar yii moom day waral maanaam texee dik allaaxira. Képp ku Yàlla mere ëllëg yowmal qiyaama alku nga. Képp ku Yàlla dàq ci yërmandeem ëllëg yowmal qiyaama alku nga. Kon ñoom ñaari melokaan yi nekk na ci ñoom, mooy Yàlla da leen a mere ba pare dàq leen ci yërmandeem. Lu tax? Ndax ñoom nit ñi gëm Yàlla baax dañ leen di bañ ci waxtu woo xam ne ñoom ña ngay def safaan. Yàlla ne wa jaala minhumul qiradata wal xanaazir. Yàlla nee na am na ci ñoom ñoo xam ne moom dama leen a mbugal fii mbugalum àdduna balaa mbugalum àllaaxira ma di ñëw. Ndax ñi mere dàq leen ci yërmandeem, ñooñu mbugalum àllaaxira nga leen di xaar. Waaye am na ñoo xam ne nag mbugalum àdduna sax dafa dal ci seen kaw. Yàlla nee na wa jaala, ma def minhum ci ñoom alqiradata, ñoo xam ne dama leen a def soppi def leen ay golo. Am na ci juif yi ñoo xam ne Yàlla da leen a soppi woon fii ci àdduna def leen ay golo. Wal xanaazira, am ci ñoom ñoo xam ne Yàlla nee na da leen a soppi def leen ay mbaam xuux, def leen ay mbaam xuux. Am na benn waay boo xam ne da doon weddi alquran, mu ne ah, comme que Yàlla nee na def am na ci ñoom ñoo xam ne Yàlla da leen def ay golo, ñoo xam ne def Yàlla da leen def ay mbaam xuux, kon ñooñu kon war nañoo am njaboot goo xam ne ay golo la ñu war a doon wala ay mbaam xuux. Firikati alquran yi ne ko wàcc nga ko. Ñi doon firi alquran yaroo ci keppaaru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu ñi Yàlla alagoon def leen nu mel nii amul benn, maanaam amuñu benn meññent boo xam ne meññ na ci ñoom. Noonu la ñu alkoo, juruñu doom ba nañu dee ñoom ñëpp.
Dañoo dee nekk ay golo, nekk ay mbaam xuux, te ay nit lañu woon ba ñuy ganee àdduna, ngir jëf ju ñaaw ja nga xam ne def na ko. Yàlla nee na ma def ci ñoom ñoo xam ne dama leen a mbugal ci àdduna, soppi leen ay golo, ñii ma soppi leen ay mbaam xuux. Wa abada taaxuut, waaye ñuy jaamu seytaane. Lépp lu nit ki jaamu te du Yàlla rek, taaxuut la. Nee na ma def ci ñoom ñoo xamante ne dañuy jaamu seytaane, di jaamu leneen lu dul Yàlla. Mooy Yàlla da leen a nattu ñu sax ci bokkaale Yàlla, te bokkaale ku ci sax ba dee, Yàlla ñu ci Yàlla musal, sawar ngay sax dakk. Yàlla nee na noonu laa leen mbugale ñoom ñi nga xam ne ñooy waa ahlul kitaab yi nga xamante ne ñoo génnoonu topp ba pare bañ jullit ñi ndax liñ gëm Yàlla. Yàlla nee na ulaika, ñooñu nga xam ne ñoom laa soppi ay golo ki mbaam xuux, def leen ñuy jaamu seytaane ak jaamu leneen lu dul Yàlla. Ulaika, ñooñu day, sharrun makaanan, ñoo yées ab wàccuwaay, wa adallu an sawaa'i sabil, ñooñu ñoo gën a réer sori yoon wa nga xam ne mooy yoon wu jub wa. Ñoo gën a réer sori yoon wa nga xam ne mooy yoonu jub wa. Tekkiwul ne nag ña leen jiitu am na lenn ci ak njub gu ne ci ñoom, déedéet. Ña leen jiitu ñooñu ci ak ndëngte lañ nekk, waaye ñii ñoo leen gën a yées, ñoo leen gën a sori ak ndëngte. Borom bi tabaraka wa taala teg ca ni wa ida jaaukum qaalu amanna. Maa ngi ñuy melal waa ahlul kitaab ba léegi, ñenn ci ñoom wala ñi ëpp ci ñoom ni ñu mel, seeni melokaan. Mbokk yi, lu tax Yàlla di ñu nettali melokaan yu yées yi amoon ci waa ahlul kitaab? Ngir ñun julit ñi, xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu mën a wattandiku melokaan yooyu, ndax du melokaan yu jag. Ndax ku ko wattandikuwul ci jullit ñi, fa ñii di mujj ngay mujj. Melokaani juif yi ak melokaani chrétien yi ak melokaani yéefar yi, jullit bu ni meloo woo, fa ñooña mujj fa ngay mujj. Ndax li lu tax nga nekk ab jullit, ñoom ñu nekk leneen, mooy da ngaa jébbal sa bopp Yàlla ci def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Waaye nag su fekkee ne da ngay wuyoo ak njullite, waaye la yéefar ya di def ngay def, la yéefar ya gëm nga gëm, bu boobaa yaag ñoom yéen a bokk atte. Moo tax ci fuqahaa yi, boo demee ci seeni téere, ñu naan la baabul murtad wala kitaabul murtad. Ñu lay jàngal bunt boo xam ne dañ naan la képp ku def jëf ji génn nga ci diine lislaam. Kii atte jullit ñi dalaa war a rey, attekat ba dalaa war a rey. Boo tuubul dellu si waat. Boo jëfee jëf ji wala boo waxee wax ji, génn nga ci diine lislaam. Moo tax fuqahaa yi di wax ne jullit bu taxaw saaga Yàlla, lan mooy di atteem? Génn na ci diine lislaam. Jullit bu taxaw saaga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ngay génn ci diine lislaam. Moo tax boroom xam-xam yi sax dañoo wuute foofu ne ki saaga yonent bi ba pare daan ne tuubaat naa, waaye dugg naa ci lislaam, saaga wa ma saaga woon yonent bi tuub naa ko. Boroom xam-xam yi dañoo wuute ne kooku ndax dañ koy rey wala duñ ko rey. Ñii ne dañ koy rey, ndax rey giñ koy rey ak yonent Yàlla Muhammad la alayhi salaatu wassalaam. Bu tuubee tuubam gu dëgg nag digganteem ak boroomam la, waaye moom nañ ko éliminer moom. Ñee ne ah déet, comme que tuub na kenn du ko rey, ak wuute am ca. Nga gis ne kon jullit bi dana nekk jullit def wala mu wax loo xam ne day tax mu génn ci diine lislaam, wala koo xamante ne dafa taxaw ne alquran dafa manqué, wala mu ñàkke teggin, wala mu ñàkke worma alquranul karim, loolu day génnee diine ci lislaam. Loolu nag nit ñaa ngi koy def subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Bu ko defee nit ñi dañ cee war a laayante biir. Xam nga ni ki jëloon kaamilu alquran, mu jël ay tànkam yu doyadi daal di taxaw ci kaamilu alquran bi di wax la muy wax, di wax wax yu suufe, kooku lan moo di atteem? Benn waay faat, baayam faatu na, baayam nee na bi mu demee ci salle de bain wu baayam, ndax xam daawu fa dugg ngir war ma jum ko jox, ndax foofa du place bi. Nee na waaye bi papa ji faatoo, nga xam ne am na accès ci néeg baay beeg salle de bain ba, nee na ba mu demee ca salle de bain ba, fi nit ki di toog di faj soxlaam, ñaari fi muy teg ñaari tànkam, ñaari kaamil alquran la fa teg. Taala allahu amma yaquluuna wa yafaluuna uluwan kabira. Nit ñi yegg nañ fii. Te lan moo tax ñuy def lu mel nii? Ñu bari ñuy def yu salte yi, alali àdduna képp moo tax. Ndax day dem ci nit mu ne ko boo defee lii ak lii ak lii da nga am alal ju dul jeex, mu nangu koo def. Bu ko defee moom mi ko defoon xoolal dee na wàcc fa alal ja. Te ñaawteefu rëy woowee moom la def ba ni mu dee, ndax bu tuuboon dana ko dindi balaa dee. Dégg naa doomam ju mag jooju nga xam ne moo yemoon ca loola, dañuy suur naa sama alali baay, du ma ko doon, te baayam ko amoon alal la. Kon am na ci jullit ñi ñoo xam ne ñi ngi def ci ay ñaawteef loo xam ne daanaka yéefar yi sax ñemewuñ ko, xalaatuñ ko, yegguñu fa. Léegi nag loolu boo ko defee yow ak ñooñee yéenay bokk atte, comme ni nga xam ne noonu la ko fuqahaa yi di indee ci seeni téere.
Lu mën a xew kon ñooñu ñu sori woon lañ aw yoon. Yàlla ni kon yéen jullit ñi na ngeen moytu melokaan yi gaa yi mel. Nan lañ mel? Yàlla ne wa ida jaaukum, bu ngeen leen ñëwee ñoom juif yi chrétiens yi, ñenn ci ñoom, ñu ëpp ci ñoom, bu ngeen ñëwee ci ñoom, qaalu dañuy wax ne aman naa, ñun de gëm nañ Yàlla, ci yéen lañ bokk de, ñun jullit ñi, ñun ak yéen dañoo bokk diine. Yàlla nee na te loolee ñu wax amut de. Wa qad daxalu bil kufri, ñoom ci kéefër la ñu duggee, wa hum qad xaraju bi, te kéefër la ñuy génne. Maanaam seenu dugg ak seenu génn yépp kéefër la. Te buñ dajeeg yéen di leen wax lu amut, di wane ak naafiq naan leen ñun ci yéen lañ bokk. Moo tax ak naafiq jullit bi da ko war a wattandiku, mu fésal li nga xam ne mooy diineem, di diine lislaam ji Yàlla joxoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ci laa ne, nekkuma ci jeneen diine ju dul jooju. Wallahu, Yàlla, aalamu, aji xam la, bi ma kaanu yaktumuun, ca la nga xamante ne ña ngi ko doon nëbb, mooy kéefar gi ñu doon nëbb di dajeeg yéen jullit ñi, di leen naxe ne ñun ak yéen ñoo bokk diine, ci yéen lañ bokk, gëm nañ Yàlla. Yàlla ba léegi mu ñuy xamal li nga xamante ne mooy melokaanu yéefar yi nga xamante ne jullit bi da ko war a wattandiku. Yàlla ni watara, ngay gis, kathiran minhum, ñu bari ci ñoom, ñoom juif yi ak chrétiens yi, waa ahlul kitab, yusaari'uuna fi l ithmi wal udwan, ñuy gaawtu di tabbi ci li nga xamante ne mooy bakkaar seen digganteeg Yàlla, wal udwan, di tabbi ci bakkaar, di jalgati ak ñi nga xamante ne ñooy mbindeef yi, nga xam ne dañuy tooñ Yàlla di tooñ mbindeef yi. Te yemuñu sax di def bakkaar ak jalgati diggi Yàlla ci mbindeef yi, waaye dañ cay gaawtu, maanaam dañuy gaawtu di ca njëkkante di ko def. Loolu day wane seenu mbon gu rëy, ndax di def bàkkaar rek sa digganteeg sa boroom, di tooñ sa digganteeg sa moroom, loolu doy na sëkk ak mbon. Waaye nag ngay njëkkante di ko def, kon loolu day wane ñoom fi ñu toll woon ci ak mbon. Yàlla it ŋàññi gim leen ŋàññi ni mu rëy. Wa aklihimu suxta, dañuy gaawtoo ko njëkkante itam ci lekk gi ñuy lekk lu xaraam. Nga xam ne ñoom alal nuñ ko amee baax na, comme ni ñu waxoon léegi, donte dañuy rey nit jël alalam baax na, donte dañuy xotti wormay alquran ngir am alal baax na, donte dañuy nangoo weddi Yàlla ngir am alal baax na. Am na ci ñoom ñoo xam ne sax dañuy sacrifier seen doom, dañuy sacrifier seen doom, benn ñu rey ko wala ñu ne njabarkat bi doom ji def ci loola neex. Bu ko defee doom ja mel noo xamante ne kenn mënu la ko wax, ngir ñoom rek ñu jënde loolu alali àdduna. Am na ñuy def noonu même ci jullit ñi, Yàlla ci Yàlla musal. Wa aklihim suxt, dañuy gaawtu ci def li nga xamante ne mooy lekk lu araam, dañ koy njëkkante. Nga moo tax jullit ñi léegi ñu bari ci ñoom, ñu bari ci ñoom boo leen nee riba waree su ko lekk, ñu ne la léegi moom kenn mënu koo bañ a lekk. Subhanallah, kenn mënu koo bañ a lekk. Ak Yàlla li mu wax ci riba ne bu fekkente ne defu leen ko, bàyyiwu leen rek riba, na ngeen déclarer guerre seen diggante ak Yàlla ak yonentam. Déclarer guerre. Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu lalal suuf suñu taxaw ci, booy xeex ak moom fooy taxaw? Ci kaw suufam si. Yàlla mi nga xam ne moo dénd asamaan mu tiim ñu, booy xeex ak moom fooy taxaw? Asamaan si tiim la, nga xam ne moo ko moom, nga xam ne moo téye ci sa njël bët, ci sa njël bopp, bu ko neexoon léegi nga daal di koy wuy ji ci saa si. Kuy déclarer guerre Yàlla mooy koo xam ne dara ci ragal Yàlla nekkul ci moom. Moo tax kon riba bu jullit bi taxawee naan mënee su koo bañ a lekk léegi, kooka bu boobaa mbir ya fa mu tollu garaaw na. Wa aklihimu suxt. Kon ñi nga xam ne ñooy juif yi chrétiens yi, bokk na ci melokaan yi leen Yàlla ŋàññee mooy dañuy gaawtu ngir lekk bakkaar, ngir lekk lu xaram. Loolu ab jullit da ko war a wattandiku. Moo tax Yàlla teg ca ne la bi sa bon na maa kaanu yasnaun, la nga xamante ne ñoom doon nañ ko jëf ci lan? Di njëkkante ngir def bàkkaar, waaye ngir jëkkante la bi sa maa kaanu yaamaluun, ñoom lañ doon def dara baaxu ca. Ci lan? Ci lekk lu xaraam ak njëkkante di def bàkkaar sa digganteeg Yàlla, ak njëkkante di def di jalgati li nga xam ne mooy àqi mbindeef yi. Kon loolee dara baaxu ca. Yàlla teg ca ni lu jar a bàyyi xel, rawatina ci képp koo xamante ne Yàlla def na nga nekk njiit ci diine, moo xam imaam nga, moo xam boroom xam-xam nga, moo xam képp ku ñu jiital ci diine rek, war ngaa bàyyi xel lii. Yàlla bi mu ŋàññee waa ahlul kitaab ci yu bon yi nga xamante ne moom lañ doon def, nga xam ne ab jullit da ko war a wattandiku, lu mu ca teg dani lawlaa yanhaahum rabbaniyuuna wal ahbaaru an qawlihim al ithma wa aklihim suxt.
Mu ne waay waay, lu tax, lan moo tee woon ña nga xamante ne ñooy boroom xam-xam ya ak yarkat ya, lu tax ak lu tax waay terewuñ leen wax giñ doon wax li nga xam ne mooy bàkkaar ak lekk giñ doon lekk lu xaram? Lu tax boroom xam-xam yi terewuñ leen ko ak yarkat ya? Kon képp kuy boroom xam-xam, képp ku am benn daraja ci diine, benn cër ci diine, Yàlla jox la ko, nit ñi di la déglu, li nit ñi di def ci lu bon da nga leen koo war a tere, li nit ñi di wax ci lu bon da nga leen koo war a tere. Du caagante ne nag yaa jàpp seen loxo ne leen faaw da ngeen bàyyi, déedéet, waaye tere gi moom daa war a am, comme ni imam di def, dee leen julli si ci jàkk ji te bàyyi jullee ca kër ga. Ndax ña bàyyi jullee ca kër ga, bu ñu leen waxul loolu, bu boobaa imam bu demee ca kanamu Yàlla du am lay naan lu tax waxoo leen ko, lu tax waxoo leen ko. Ci loolu ñi ngi profité woo xale yii nga xamante ne waxtu julli, rawatina waxtu timis, ma nga leen di fekk ca terrain ba ñuy football, ñuy noddu fii ci jàkka ji, ñu lànk bañ a wuy si. Luy seenu lay ci kanamu Yàlla xawma ko. Te nag imaam yàgg na leen a soññi ci loolu. Ñi ngi jël sunu baat teg ko ci ginnaaw baatu imaam, di leen wax ñu ragal Yàlla. Ay mukallaf lañ, ay mukallaf ñoo fay nekk ba mu lëndëm. Bu lëndëmee ñu ñëw toog ci penc mi, nga xam ne dañuy faat julli timis ci tayeef, nga xamante ne toog fa ba julli gee jot, kenn xamul ndax danañ julli timis, kenn xamul ndax danañ julli gee. Te bu ngeen demee ci Laxdar yi, nga xam ne téere mag buñ bàyyee gone yi la, ma nga lay Laxdar yi ma ngay wax naan wax joo xamante ne dafa dëppoog li nga xam ne loolu la Yàlla wax ak yonentam. Mu ne wa man axara alsalata xatta xaraja waqtuha fa alayhi danbun azim illa an yakuna naasiyan aw naiman. Nee na képp koo xam ne yéexe nga julli ba waxtu wa génn, am nga bakkaar bu mag boo xamante ne dal na ci sa kaw, lu dul ne da nga koo fàtte wala nga doon nelaw. Lu dul ne da nga koo fàtte wala nga doon nelaw. Bu fekkente ne da nga koo fàtte te yaa ngi dégg noddu gi, foofu fàtte amatu fa, woowu lay moom jeex na ci kanamu Yàlla. Bu fekkente ne da nga doon nelaw, boo nekkee ca terrain ba di football, foofu nelaw amu fa, foofu kon amoo lay ca kanamu Yàlla, kon bakkaar bu rëy ba moo fay des. Ba kañ nag ngeen di toog di yanu ay bakkaar bis bu Yàlla sakk, du ngeen dellu gannaaw balaa dee ñëw? Kon ñi ngi leen di dénk ragal Yàlla, di ko dénk sunu bopp. Kon lawlaa yanhaahum rabbaaniyuun, lawlaa gi ak taxdiid la, maanaam lu tax ña nga xamante ne ñooy yarkat yaak boroom xam-xam la ñaaxuñu leen ba ñu sori li nga xamante ne mooy wax bakkaar ak lekk lu xaram. Loolu mooy rôlu boroom xam-xam. Wa aklimu suxt, Yàlla ni la bisa ma kaanu yasnaun. Ñooñee nga xam ne fii nag ñaar yépp lay firi, ña doon def bakkaar ak lekk lu xaraam, la bi sa bon na ma kaanu yasnaun lañ doon def. Boroom xam-xam ya ko fekkee ca terewuñ leen, la bi sa ma kaanu yasnaun lañ doon def lu bon la. Ndax képp ku xam lu bon nit di ko def te terewoo ko ko, bu boobaa yow la nga def lu bon la. Kon loolu responsabilité boroom xam-xam ya la. Borom bi tabaraka wa taala teg ca ni wa qalat al yahudu, juif yi li Yàlla bind nit ñi, li Yàlla bind juif yi ñoo ci yées ci jullit ñi, ñoo ci yées ci jullit ñi, ci mbañeel guñ leen bañ ak lor guñ leen di lor. Yàlla wax na ko ci saar wi, yaakaar naa eggaguñ ca, danañ ci yegg ci kanam. La tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu alyahuda walladina ashraku. Yàlla nee na ñi gën a noonoo ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi gëm Yàlla mooy juif yi ak ñi nga xamante ne ñooy bokkaalekat Yàlla yi, mooy mushrikuuna yi. Nasaraan yi nag ñoo tane, ñoo tane, waaye nag taxul ñu baax de, yaa tane taxul nga baax. Wa qalat al yahudu, Yàlla nee na juif yi ñoo wax ni, fii nag Yàlla la ñuy waxal, Yàlla la ñuy waxal. Yadul juif yi lan lañ wax? Ñu ne yadullahi, loxo bi Yàlla, maxluula, dafa kuuñ, maanaam comme li ñuy wax naan sa loxo bi daa dagg ci mbagg mi, maanaam kinaaya la, dañ koy dàkkentale nay, maanaam li ñu bëgg a wax rek mooy Yàlla daa nay. Taala allahu amma yaquluuna uluwan kabira. Ñoom juif yi lii lañ wax, Yàlla nettali ko ci alquran, muy wane seenu yées ak seenu mbon ak sori gu ñu sori li nga xamante ne mooy ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ni wa qalat al yahudu, juif yi ñoo ni yadullahi maxluula, Yàlla ab loxoom dafa kuuñ, bi maanaa Yàlla du joxe.
Yàlla du joxe. Moo tax Yàlla daal di leen di tontu, tontu wu tolloog seen wax ju ñaaw ñaaw jooju. Mu ne xullat aydihim, yal na Yàlla kuuñal seeni loxo. Moo tax xeet yépp, juif moo ci gën a nay. Xeet yépp, juif a ci gën a nay. Mbokk yi, léeg-léeg sax ngeen dégg ñu naan ah, waa Amérique lebal nañ dëkk sàngam nangam, waa nangam lebal nañ dëkk sàngam na. Ndax mas ngeen a dégg ñu ne Israël lebal na dëkk sàngam nangam? Melokaan woowu moo ne ci ñoom, moo leen topp ba léegi. Yàlla da leen a ñaan Yàlla ne Yàlla na seeni loxo kuuñ, maanaam Yàlla na ngeen nekk ñi gën a nay ci xeet yi, ci xeet yi Yàlla bind. Moo tax juif moo gën a nay ci xeet yi Yàlla bind. Nasaraan yi da ngeen leen gis ci dëkk yi ñuy taxawaalu di joxe ay li nga xamante ne mooy ay don, ainsi de suite, di joxe seen alal ngir tasaare seen diine. Waaye juif moom loolu sax da ko ci fekkut. Moom nee na sama diine mu jërul tasaare, ndax man kenn melul ne man maa gën ñëpp, du ma tasaare keneen di ñëw ci man di mel ne man. Ñoom loolu mooy seen gëm-gëm. Xoolal la leen Yàlla ñaanoon, Yàlla na mu dese ci ñoom, dañoo nay. Waaye Yàlla subhanahu wa taala ni wa lu'inu bima qaalu. Yàlla nee na rëbbees na leen, maanaam Yàlla dàq na leen ci yërmandeem. Lu tax? Bima qaalu, ngir wax bu ñaaw boobu nga xam ne wax nañ ko Yàlla. Moo tax nit ki lépp lu muy wax ci Yàlla na doon loo xam ne Yàllaa ko waxal boppam ci moom, wala yonent Yàlla bi nga xam ne moom la Yàlla xamal mooy kan, melal loolu Yàlla mu yam foofa. Ab jullit noonu la war a mel. Kon Yàlla sunu boroom, melokaan yi nga xam ne moo ñëw ci Alquran di melokaan yu dul jeex, turam yi tur wu ne lamboo ay melokaan, ñu bàyyi fa melokaan yu rafet yooyu ak tur yu màgg yooyu di ko melale melokaan woo xamante ne nit sax bëggu ne mel, mooy nay. Moo tax Yàlla tontu leen ne leen wa lu'inu bi ma qaalu, rëbbees na leen ci kàddu gu ñaaw googu ñu wax jëme ko ci Yàlla. Yàlla nag daa di wax moom mooy kan ak nan la mel, ndax ñee wax ak ci ak tooñ lañ ko teg ak jalgati digi borom bi tabaraka wa taala. Yàlla ne bal li fi nekk tey dëgg mooy yadaahu, ñaari loxoom moom Yàlla, mabsuutataani, dañoo talli. Maanaam Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa tabe, dafa tabe. Wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Mbokk yi, lii doyul ci tabe. Yàlla nee na lépp lu ngeen am ci xéewal ci Yàlla la jóge, ci man Yàlla la jóge. Loo am ci xéewal rek, jàmm ji nga am, wér gi nga am ba saw yaram nga toog dara méttiwu ci, xiif gi ngay xiif nga lekk mu neex, li ngay lekk mu neex wërsëg la woo xam ne Yàllaa la ko jox. Nga lekk ba mu yàgg nga am foo toll nga suur bëggatoo lekk. Yàlla subhanahu wa taala bu defoon kenn ci ñun du suur, kon fan la ñuy jëlee dépense bu toll bu ñu bu matale? Waaye mu defal ñu xéewalu boo lekkee loo xamante am na fooy toll da ngay suur. Ñu ne ah, kër gi kat bu dee nii la ñun 2 kilo la ñuy suur wala 3 kilo la ñuy suur. Waaye bu doon kenn du suur, nga xam ne boo fukk boo sóoroon téeméer saakub ceeb ñu lekk ko tey ci bis bi, loola bu boobaa du doon du nekk coono ci ñun. Kon Yàlla nim ñu joxe xéewalu lu ñu lekk, noonu la ñu joxe xéewalu boo lekkee lu doy nga suur. Bu du woon looloo kon fu ñu jëm? Yàlla luy xéewal moo ñu ko jox. Waaye buñ nee xéewal ñu baree bari, am na xéewal yoo xamante ne moom la nit gën a soxla, moom la nit di gën a utiliser te duñ ko bàyyi xel, te Yàllaa ñu koy jox. Bi ci njëkk mooy oxygène bii ñuy noyyi. Mbokk yi, ku ci nekk nit ki ba mu ganee àdduna ba sunu jonn Yàlla tey jii, ñaata yoon la noyyi mu génn, mu noyyiwaat mu dugg? Te bu ko Yàlla arrêté woon benn minute mu dem wuy ji borom. Yàlla bàyyi la ngay noyyi rek. Waaw, ngelaw li ngay noyyi, oxygène boobu, kan moo ko moom? Kan moo ko bind? Kan moo la ko jox? Yàlla moo ñu jox oxygène boobu. Loolu tey bu doon dañ dafa am facture comme ni courant amee facture, kon fu ñu jëm? Te bu boobaa kon ña koy facturer lu cher la ñuy facturer, ndax xam nañ ni ku ko fayul dee. Yàlla def ko mu nekk gratuit. Moo tax oxygène, laajal malade yi nga xam ne dañuy dem ba manqué oxygène, ñu dem hôpital, ñu war a leen a këpp ñuy noyyee oxygène ba ne ca hôpital ba, ñaata la ñuy fay? Loolu bu doon dañ ko fay seenu giiru dund, fu ñu jëm? Loolu Yàlla yombalal ñu ko, te loolu ci xéewal yi Yàlla joxe ci la bokk, ci tabe gi Yàlla to tabe ci tasaare oxygène boobu ba foo dem ma nga fa. Kon Yàlla dafa tabe, bal yadaahu mabsuutataan. Waaye bàyyil oxygène nga ñëw ci ndox. Ndox, xoola doomu aadama ni mu soxlaa ndox. Wa ja'alna min al maai kulla shay'in hayy. Ci ndox la jóg lépp jóge di dund, waaye ci ndox la lépp di dunde.
Ndox moomu bokk na ci Yàlla gën a yombal, bokk na ci Yàlla gën a yombal. Nga xam ne tey boo demoon paanu ndox ñaata nga koy jënde? Daanaka léegi paanu ndox la nga koy jëndee, boo xooloon du mat dërëm. Nit ñépp di jëfandikoo ndox, te ndox moomu bu manqué woon ci yow benn bis amoo toqum ndox, bu boobaa ngay xam xéewalum ndox nu mu toll. Borom bi tabaraka wa taala def ko muy lu yomb, di ko tasaare, ñépp di ci jariñu. Muy taw ci kaw asamaan, ndox mi di ñëw ci kaw suuf, di am gàncax gi, ñu ciy mën a naat, ñu ciy mën a naan ci ndox moomu, waaye di mën a lekk. Ndax Yàlla def ci biir suuf ndox mu baree bari moo xam ne dañ koy génnee di ci naan, di ci roose. Kooku mooy Yàlla mi nga xamante ne lépp luy xéewal ci moom la jóge. Kon ana juif yi seenu yéesaay bañ naan Yàlla moomu dafa nay, te lii lépp moo ko jox doomu aadama yi ci xéewal. Kon Yàlla sunu boroom doy na sëkk ak tabeem mu ne lépp luy xéewal ci man Yàlla la jóge. Moo tax Yàlla ne bal yadaahu, moom Yàlla ñaari loxoom de mabsuutataani, dafa tàlleeku de, moom Yàlla dafa tabe de. Yunfiqu kayfa yasha, Yàlla day joxe ni mu ko neexe, Yàlla day joxe ni mu ko neexe, kayfa yasha, nu mu ko neexe noonu lay joxe. Loolu nag tekkiwul ne kon nit ñi mën nañoo wuute ci xéewal yi leen Yàlla di jox. Kii mën naa am lu ne gàññ, kii am lu digg doomu, kii am lu néew, kii amul dara. Ndax Yàlla noonee la ko soobee. Bu ko defee ki mu jox lu bari muy xool ndax dana santam déet ngir mu fay ko, wala day bew ngir mu mbugal ko. Ki mu jox lu néew mu xool ndax day muñ mu fay ko, wala ndax day saalit mu mbugal ko. Kon jaam bi fu mu toll, bu dee xéewal la daa war a sant Yàlla ngir Yàlla dolli, bu dee safaan la daa war a muñ ngir Yàlla fay ko. Moo tax boroom xam-xam yi wuute, ñu ne ki nga xamante ne moom la mooy ki am lu ne gàññi ba pare di sant Yàlla ak ki amul ba pare di muñ, ñu ne ñaar ñooñu kan moo gën? Boroom xam-xam yi wuute ci wuute gu rëy. Waaye nan ngay boolee ñaari wuute yi boroom xam-xam yooyu? Mooy ñoom ñaar ku ci nekk la mu nekk noona la. Ndax ki am di sant joxul boppam, Yàllaa ko jox. Kon bi ko Yàlla joxee daa war a sant. Kooku moom jaamu Yàlla mooy sant ci li ko Yàlla jox. Ki amul ba pare di muñ, ñàkk a am gi du moo ko teg boppam, Yàllaa ko xañ, Yàllaa séddalee noonu. Kon moom la mu war a def rek mooy muñ, ndax ñàkk a am gi moom Yàlla na sabablu rek, bu amul nag mu xam ne Yàllaa mu muñ. Kon ñoom ñaar ku ci nekk la nga nekk noonee la. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Yàlla teg ca ni wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tugyaanan wa kufra. Mbokk yi, lii nag juif yi la Yàlla di ŋàññi fii, waaye jullit bu ne na ci bàyyi xel, rawatina koo xam ne Yàlla jox na la dara ci xam-xam ak lu mu néew néew. Yàlla nee na wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tugyaanan wa kufra. Ñu bari ci juif yi chrétiens yi, Yàlla nee na wala yazidanna, da leen di dolli, kathiran minhum, ñu bari ci ñoom juif yi ak chrétiens yi, ma unzila ilayka, mooy li Yàlla wàccee ci yow, min rabbika, mu tukkee ci sa borom, muy alquran ji, da leen di dolli tugyaanan, ak mbewte, wa kufran, akuk weddi. Xam nga alquran, wax dëgg Yàlla, nit ku ko dégg dalaa war a dolli ak njub, war laa dolli ak ragal Yàlla, waaye waru laa dolli ak mbewte aku kéefër, waaye dalaa war a dolli gëm Yàlla akuk njub. Waaye ñoom nag ñi ëpp ci ñoom, Yàlla nee na alquran da leen di dolli mbewte aku kéefër. Ndax lan? Ndax seen jëf, ndax ñoom dañoo weddi alquran, ndax ñoom dañoo dummóoyu alquran, ndax ñoom fasuñu yéenee jëfe alquran te jàppewuñ ko ak njub. Lii nag ku ko def taxawaay bii, ku ñu taxaw ci alquran, lii la la Yàlla di fayee. Mooy alquran ji loo koy gën a gëstu di gën a sori njubug Yàlla. Ñoom juif yi chrétiens yi lii moo leen dal. Moo tax am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo taalif ay téere ngir diingat alquran, ngir diingat diine l'islam, ngir diingat sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala ñenn ci ñoom dañuy ñëw di taalif téere de naan yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom, maanaam melokaan yoo xamante ne nit sax ñemewu ko tudd ci aw làmmiñam. Waaw, di diingat yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax mu bari woon ay soxna, di ko wax wax ju ñaaw ci buntu boobu. Te xamuñu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam benn Yàllaa ko jagleel loolu, Yàllaa ko jagleel loolu. Ñaar mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi ko Yàlla jagleelee loolu, dafa jël jagle googu ko Yàlla jox di ko wootee ci Yàlla. Moo tax daan na jël ay soxna yoo xam ne la tax mu leen di jël mooy woote ci Yàlla. Moo tax keroog ba mu jëlee Safiya bintu Xuyay, Yaakaar naa Safiya la. Keroog ba mu ko jëlee, fekk ñoom giir gu mag lañ woon goo xamante ne ay juif lañ woon, mu jël Safiya da mu jël ki nga xamante ne Safiya daal di denc. Ba mu ko dencee, ña nga xamante ne ñooy giir googu daal ni ah, ñoom ñu jàpp suñuy jigéen ñu nekk ay prisonnier, Safiya bokk ci prisonnier yooyu. Yonent bi saa mu jël prisonnier bi def ko ab jaam, waaye mu jël ko def ko soxnaam, ñu ne kii ab sang la. Giir ga yëpp daal di ñëw dugg ci lislaam. Nga xam ne bari na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay jigéen yoo xam ne da leen doon denc, te jubluwaay ba bokk na ca woote ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay soxnaam yim denc ñëpp mas na ñoo am borom kër. Kenn képp la ci denc fekk amagul woon borom kër, muy sunu yaay Aïcha. Kon kooka bànneexu àdduna képp taxu ko woon a jóg. Gannaaw ba nga xamante ne doyoon na sëkk rek ñu ne loolu Yàllaa ko ko jagleel, mu am lu ëpp ñeenti soxna, moom képp moo ko am ci xeet wi nag, keneen amu ko, alayhi salaatu wassalaam. Kon ñoom alquran da leen di gën a yokk ak kéefër ak sori, ndax taxawaay bi ñu am ci alquran, ñoom juif et chrétiens yi. Jullit bi nag dafa war a wattandiku loolu, mooy saa yuy jàng alquran wala ñu koy jàngal wala mu koy xamlu, dafa ngëm yàllaam dafa war a gën a yokku, topp yàllaam dafa war a gën a yokku, ragal yàllaam dafa war a gën a yokku, sopp gi mu sopp Yàlla dafa war a gën a yokku, ndax alquran moo koy xamal loolu, moo koy def ci moom loolu gën a yokku ci moom. Moo tax bépp boroom xam-xam boo xamante ne yaa ngi xam lu alquran ba pare di jaar ca ñan la wax, bu boobaa da ngaa am melokaan wii nga xamante ne moom la juif yi chrétiens yi amoon. Lu garaaw a garaaw la. Moo tax ki nga xam ne mooy Abu Hurayra, am na xadis bu mu doon nettali, mu dégg ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi mu koy nettali ndongoam li xëm na ñetti yoon. Saa yu Abu Hurayra ñëwee rek danaan ko ah, man de dama lay nettali loo xam ne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko déggee, daal di xëm ba muy ñetti yoon. Ca ñetteelu yoon ba ca la koy doog a nettali, mën a nettali xadis bi. Ca la yonente bi alayhi salaatu wasalaam di nettalee ki nga xamante ne ëllëg yowmal qiyaama dafay dem nekk boroom xam-xam, nekk jàngkatu alquran, dem ca Yàlla. Yàlla ne ko lu tax nga doon jàng alquran? Mu ne ko ah, man de dama doon jàng alquran ngir xamal nit ñi lu baax gannaaw ba ma ca nekkee. Yàlla ne ko waxoo dëgg. Malaaka yi nga xam ne moom la ko Yàlla boole loon ne ko waxoo dëgg, da nga doon jàngale alquran ak di ko firi ak maanaam ak di jàngale xam-xam ngir nit ñi ne yow jàngkatu alquran bu mag nga, wala nit ñi ne boroom xam-xam nga. Lii moo la taxoon a jóg. Nit ñi nag wax nañ ko ca àdduna, kon yow la nga bëggoon am nga ko ca àdduna, fii nag amoo fi dara. Yàlla ne njoñ leen yóbbu sawara. Te ñii kii bokk na ci ñett ñi nga xam ne ci jullit ñi lañ bokk, te ñooy dugg sawara laata yéefar ya. Abu Jahl sax ñoo koy njëkk a dugg sawara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon danger la bu rëy nit ki di jàng alxuraan te sellalul yéeneem, wala mu koy jàngale, wala muy jàng xam-xam di ko jàngale te sellalul yéeneem. Loolu day tax mu bokk ci ñiy njëkk a dugg sawara laata yéefar yi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon ñii nga xam ne ñooy juif et chrétiens yi, ñoom jàng nañ naam alquran, li ci nekk ñoom it xam nañ ko, ndax lan li ne ci alquran seeni téere junjoon na ko, joxoñoon na ko. Bi alquran ji ñëwee xam nañ ne mooy téere bi Yàlla doon wax ci seeni téere, waaye nag dañ ko dummóoyu. Bañ ko dummóoyoo, lu ñuy gën a xam lu alquran di gën a réer, di gën a sori, di gën a tabbi ci kéefar. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla nee na jëf jooju ñu jëf ñoom juif yi moo tax wa alqaynaa, ma daa di sànni, baynahumul adawata, seen diggante ma sànni ca la nga xam ne mooy ak noonoo. Moo tax juif yi ci seen biir duñu laale, chrétiens yi ci seen biir duñu laale. Moo tax chrétiens yi am na ñetti école yoo xamante ne ñii ay orthodoxe lañ, ñii ay catholique lañ, ñeneen ñi xaw ma nu ñu tudd ñetteel ba. École bu ci nekk du laalanteeg moroom. Lii nag jullit ñi, comme que Yàlla ŋàññi na ko ci ñeneen, jullit ñi dañ ko war a wattandiku. Jullit ñi ci seen biir dañoo xàjjali ko ñoom it ay pàcc-pàcc, ba nga xamante ne kenn du ci laale ak sa morom, kenn nawloo ci nawloowu ci sa morom, kenn bëggu ci sa morom. Loolu jullit ñi dañ ko war a wattandiku, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu nettali woon ne jullit ñi danañ dem ba def nii. Keroog ba muy wax juif yi, maanaam juif yi chrétiens yi, lu ñu def yéen da ngeen ko def. Te juif yi chrétiens yi dañoo noonoo ci seen biir, bañante. Bañ ko laajee ne ko juif yi chrétiens yi nga ci jublu, nañ ne ñoom nu ñu mel rek ñun jullit ñi danañ mel noonu, danañ ko def. Yàlla yonent bi ne leen ñan laay waxal ñu dul ñooñu? Lu juif yi chrétiens yi def dana am ci yéen jullit ñi ñu ko def. Tey lan moo xew? Mooy jullit ñi ay noonoo moo dox seen diggante. Kenn ku ci nekk pàcc ba nga féete nga noonoo ña ca des, doo nawloo ña ca des, nga bañ ña ca des. Moo tax jullit ñi dañoo war a dellu siwaat ci buumuk Yàlla gi nga xam ne moom la Yàlla waxoon ni waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Yéen ñépp na ngeen mooy ci buumuk Yàlla gi, waay waay bu leen tàqalikoo, bu leen tàqalikoo, ku ne jëm fële.
Bu leen tàqalikoo ku ne jëm fële. Kon jullit ñi li leen mën a boole ba duñ tàqalikoo mooy lan? Mooy ñu dellu si mooy ci buumug Yàlla gi. Mooy lan? Ñii ne mooy Alquran, ñii ne mooy lan? Ñii ne mooy sunna, ñii ne mooy lan? Ñii ne mooy diine l'islam. Waaye firi yooyu yëpp benn la. Nañ ñëw ñun ñëpp ànd ci ngoy ci diine Yàlla ji Yàlla joxoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir ñu mën a texe tey ak ëllëg. Loolu képp moo mën a boole jullit ñi. Kon yal na Yàlla def ak juboo ci diggante xol yi jullit ñi, yal na Yàlla dëppale seeni xol te boole leen ak texe fii ci àdduna waaye ëllëg yawmal qiyaama. Yàlla ni wa alqaynaa baynahum al adawata wal bagdaa ila yawmi alqiyama, def naa ci seen diggante ak noonee la ko mbañeel ba yawmal qiyaama. Kon loolu du dañ, moo tax ba léegi mi ngi am. Kullama awqadu naaran, Yàlla nee na saa yoo xamante ne ñoom taal nañ aw ay lil xarbi ngir xeex, atfaaha Allahu, Yàlla da koy fay. Saa yoo xamante ne tegal nañ jullit ñi ay ndëgg sërëx ngir faagaagal leen, Yàlla nee na man maa koy déjouer, maa koy dindi, musal ca jullit ña. Moo tax xoola Palestine ña ñu néewe doole, jullit ñëpp ñu bari ci ñoom banque seeni loxo dimbali wuñ leen. Am réew moo xamante ne réew yu mag yi ci àdduna bi, réew yéefar yépp di leen jàppale, muy Israël. 1947 wala yu ko niru ba léegi ña ngay xeex ak ñoom. Kuréel bu néew doole boobu mënuñu leen faagaagal, mënuñu ñu leen faa jëlee. Lan moo tax? Mooy seen pexe yi nga xam ne moom la ñuy fexe ngir faagaagal réew mooma, effacé ko, moom la Yàlla di déjouer. Te toujours Yàlla di leen wan ay kéemtaan foofu. Moo tax Yàlla lim ñu wax ci Alquran, bu ko jullit ñi doon jàng di ko fàttaliku di ko jëfe, kenn du leen féete kaw ci àdduna. Al yawmal qiyaama moom jëlale naa ko. Moo tax Yàlla ne ñoom lii bu ko Yàlla waxee, jullit ñi dégg ko gëm ko, da leen a waroon doon dolli ngëm, dootuñu ragal seen benn noon. Saa yu nga xamante ne seeni noon taal nañ aw sawara ngir xeex, ngir faagaagal jullit ñi, Yàlla nee na atfaaha Allah, Yàllaa koy fay, mooy déjouer seeni pexe ba duñ faagaagal jullit ñi. Wa yasawna, ñoom juif yi chrétiens yi, wa yasawna dañuy dox fil ard ci suuf fasaadan ngir yàq. Toujours ñi ngi yàq. Xoolal réewum lëmm, xoolal bande de Gaza ni nga xamante ne noonu lañ ko yàqatee, noonu lañ ko bombardé. Nga xamante ne loo xam ne dañ koo tabax ci ay at yu bari, nga ñëw ci wenn weer nga faagaagal ko, daal di koy wàccee, te du tax la nga bëgg nga am ko. Moo tax ñoom dañuy yàq rek, yàq ci li Yàlla, alal ji Yàlla def ci kaw suuf, waaye yàq ci buum ay bakkan yoo xamante ne defuñu dara. Wallahu, naka Yàlla, laa yuhibbul mufsidin, Yàlla bëggul yàq way yàqkat ña de. Kon ñooñee la ñuy def, Yàlla bëggu ko ak ku mel na ñoom. Yàlla teg ca ni walaw anna ahlal kitaabi amanu. Yàlla ginnaaw bi mu ñu nettalee melokaan yi nga xam ne waa ahlul kitaab mel nañ ko, muy juif yi chrétiens yi ci ak mbon, dafa mel ne dañ naa kon de waa ahlul kitaab ñoom alku nañ ba faw, ñii dem ñoom kon ñoom sawara rek mooy seen kër bu ëllëgee. Yàlla ne déet, ku ci tuub ma baal la. Allahu akbar. Xoolal li ñu def ci ay ñaawteef ni mu bëree, xoolal juif yi li ñu wax Yàlla ni mu garaawee, ànd ak loolu ku ci tuub Yàlla jéggal la bala ngaa dee. Moo tax Yàlla teg ca ni walaw anna ahlal kitaabi, bu fekkoonte ne ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab amanu gëm nañ, wattaqaw ñu ragal Yàlla, mooy li ñu doon wax léegi, amanu gëm nañ ci def ndigal ya, wattaqaw ñu ragal Yàlla ci bàyyi lim tere, la kaffarna anhum sayyi'atihim. Yàlla nee na kon danaa leen faral seeni ñaawteef yépp, danaa leen ko faral ba mel ne musuñoo def lu ñaaw, musuñoo def lu bon. Tuuba ngoog, boo tuubee la wees woon lépp Yàlla da koy effacé, bal Yàlla da koy soppi sax def ko ay tuyaaba. Fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat, yam wax ci suratul Furqaan. Ñooñee nga xam ne tuub nañ tuub gu wér di jëf lu baax gannaaw bañ doon def lu bon, Yàlla nee na damay soppi seen jëf yu ñaaw ya, ma soppi ko mu def ay jëf yu baax, mu nekk ay tuyaaba. Kon Yàlla ni mel kenn melu ni. Nee na bu fekkente ne tuub nañ ragal Yàlla gëm, danaa leen faral seeni bakkaar, wala adxalnaahum jannati naim, te danaa leen dugal aljanna. Yàlla dong dong ni mu mel, moom dong moo ni mel, ni mu bind jaam bi ak lim jox jaam bi ci ay xéewal, jaam bi wax ko wax ju ñaawe nii ba pare mu ne bu ñu tuubee Yàlla nee na danaa leen faral seeni bakkaar ba pare dugal leen aljanna. Loolu Yàlla doo nga mel nii. Yàlla teg ca ni walaw annahum, bu fekkonte ne ñoom juif yi ak chrétiens yi ak jullit boo xamante ne tabbi na ci bakkaar bu mel ne ba ñu tabbi wala bu ko yées, bu fekkonte ne ñoom tuub nañ, Yàlla dana leen jéggal dugal leen aljanna. Walaw annahum, naka noonu ñoom juif yi chrétiens yi itam aqaamu tawraata, bu fekkonte ne dañoo taxawal tawra, la ne ca tawra ñu dëggal ko. Dëggal la ne ca tawra mooy lan? Mooy tawra waxoon na ne am na yonent buy ñëw boo xamante ne ay melokaanam nii la mel, ñu xam ne mooy yonent Yàlla Muhammad. Bu fekkonte ne la tawra waxoon joxoñoon gëm nañ ko, mooy gëm alquran, gëm yonent bi, Wama wal injila, chrétiens yi ñoom it daal di taxawal li nga xam ne mooy linjil, muy bible bi nga xam ne yonent Yàlla Isa ne la nee na leen woon am na yonent buy ñëw bu tudd Ahmad, dana ñëw sama gannaaw. Bu doon gëm nañ loolu, gëm la Tawraa wax lépp ak la injil wax lépp, wa ma unzila ilayhim min rabbihim, ak li ñu wàccee ci ñoom mu tukkee ci seen borom muy alquran, ndax ñoom ñooy dund ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon gëm nañ Tawraa, gëm nañ linjiil, waaye nag jëfewuñ ko. Bu doon jëfe nañ ko, taxawal la nga xam ne loolu la ci Yàlla wax, ba pare ñu gëm alquran ji Yàlla wàccee mu tukkee ca moom, te mu Yàlla wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu boobaa Yàlla nee na buñ ko defee, non seulement danañ texe bu ëllëgee yowmal qiyaama, waaye fii ci àdduna moom la texe gi di tàmbalee. Naka lay texe gi di tàmbalee fii ci àdduna? Yàlla nee na buñ defee loolu, la akalu, danañ lekk, min fawqihim, ci li leen féete kaw ci ay meññeent, wa min taxti arjulihim, ak li nga xam ne moo ne ci suuf, mooy yi nga xamante ne day am ay reen, mooy meññeent yi nga xam ne day ne ci kaw, ak yi nga xam ne ay reen la yu ne ci biir suuf, ak mbell yi nga xamante ne moo ne ci biir suuf, muy pétrole, muy gaz tey, muy leneen ak leneen yoo xamante ne yu nit ki di jëlee ci biir suuf la, muy alal yi àdduna judul jeex. Yàlla nee na danaa leen ko jox. Kon ñoom bu ñu gëmee Yàlla te dëggu, ragal Yàlla, di def, bàyyi ay tereem, danaa leen jox alali àdduna ba mu doy sëkk. Lii nag ab jullit bu ko déggee daa war a gëm Yàlla, mu xam ne bu bëggee àdduna na wuti Yàlla, bu bëggee allaaxira na wuti Yàlla, bu bëggee àdduna ak allaaxira na wuti Yàlla. Te jullit bi daa war a boole àdduna ak allaaxira. Moo tax Yàlla ne wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunia. Yàlla dafa équilibré diineem. Li la Yàlla jox yow jullit bi, nee na nang ci sàkku loo xam ne day tax nga mucc bu ëllëgee yowmal qiyaama, def ci lu baax loo xam ne da lay musal bu ëllëgee ci sa alal. Waaye nag nee na wala tansa nasibaka min addunia, bul fàtte cër bi la Yàlla jox ci àdduna. Soxla nga kër goo dëkk, soxla nga waruwaay booy war, soxla nga ay soxna, soxla nga yeneen ak yeneen yoo xam lekk ak naan, yooyu mën nga koo def, nga yem ci fu dagan, bul yàq, bul ko puukare woo itam. Waaye li la Yàlla joxit nañ ci sàkku àllaaxira. Bu ñuy woote ca jàkka ja ngir tabax jàkka, def ca sa alal. Bu ñuy woote comme ni ko imaam waxee léegi ne am na ku feebar, def leen ci seen alal, jëlal sa alal def ca. Bu ñuy lépp lu ñuy def ci lu baax rek, doole def ca sa alal, loola lu baax la, loola lu baax la, ndax day defar sa àllaaxira. Waaye àdduna yëpp bu ko bàyyi gannaaw. Moo tax Yàlla wax juif yi, chrétiens yi, ne leen su fekkente ne li leen Yàlla sant yéen a nga ca al, maanaam àdduna gi moom la Yàllay baaxal njëkk laata àllaaxira di ñëw. Moo tax Yàlla waxoon na loolu jullit ñi de. Yàlla nee na walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamai wal ard. Yàlla nee na bu doon dëkk yi maase nañ gëm Yàlla, comme Yàlla ni mu ko waxee fii ci yëpp ci juif yi, walaw anna ahlal kitaabi amanu, bu doon waa ahlul kitaab gëm nañ, wax ko fële ci jullit ñi, walaw anna nit ñëpp, walaw anna ahlal qura amanu, ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yëpp ak fu ñu mën a nekk ak nu ñu mën a mel, bu dee gëm nañ Yàlla, wattaqaw, wattaqaw gam wax foofu moom la waxaat fii. Kon ñaari melokaan yi la boole, te saa yuñ ko boolee, ngëm Yàlla ak ragal Yàlla, ngëm Yàlla mooy def ndigal yi, ragal Yàlla mooy bàyyi tere yi. Nee na dëkk yi buñ maasee ci def ndigalal Yàlla, bàyyi tereem, Yàlla nee na danaa leen wubbil bunti barke, danaa leen wubbil bunti barke. Bunti barke nag bokkul ak bunti yépp de. Yàlla bi muy wax ci jullit ñi, ñi gëm Yàlla ragal Yàlla, dañuy bunti barke. Bunti barke nag mooy Yàlla dana la jox loo xam ne danga ci mën a suturlu, am ci texeeg àdduna, waaye du la bewloo, du la yóbbee bàkkaar. Waaye nag ba muy wax fële ci yéefar yi, ña nga xam ne gëmuñu Yàlla, ba leen Yàlla di jox, da leen a jox lépp. Fa lamma nasu ma dukkiru bihi fataxna alayhim abwaaba kulli shay. Loolu la Yàlla wax. Nee na ba ñu fàttee la nga xam ne loolu laa leen fàttali woon ci làmmiñu yonent yi, nee na Yàlla nee na la ma leen faye mooy dama leen a jox, dama leen a wubbil buntu yépp. Yàlla wubbil leen buntu yépp ba xéewal yi ñëwee bari bari goo xam ne da leen a jural mbewte, ñu bew, Yàlla alak leen. Bu dee jullit ñi nag, Yàlla nee na danaa leen wubbil bunti barke. Bunti barke nag mooy waaja Yàlla ñu Yàlla def wubbil bunti barke. Moo tax Yàlla ne woon yonent bi laa yaxurrannaka taqallubu alladina kafaru fi lbilad. Nee na ko bu mu la wor yéefar yi niñ mel ci àdduna ak niñ yore alal yi àdduna, mooy yépp ñoo ko yor. Loolu ba ko Yàlla yoon wax yonent bi yàgg na, waaye xoolal tey yéefar yi ni ñu ëppee alal jullit ñi, avancement ñoo leen gën a avancé ci wàllu àdduna. Yàlla nee na yow jullit bi loolu bu mu la wor de, mataaun qalil. Yàlla nee na loolu ak maanaam bànneex bu néew la rek bu ma leen jox, waaye summa mawaahum jahannam, gannaaw ga dama leen di dugal sawara.
Bànneex boo xam ne sawara lay mujje boroom, jaru ko, jaru ko, jaru ko. Moo tax yonent bi wax nettali ñu ne ki gën a rëy xéewal ci àdduna ëllëg yowmal qiyaama, nee na buñ ne koo cepp ci sawara génneewaat ne ko ndax mas ngaa am ci àdduna xéewal, danaan déedéet, te moo fi ëppoon xéewal. Nee na ki ëppoon nattu ci àdduna buñ ne yulub biir aljanna, buñ ne ko ndax àdduna mas nga fa am coono, danaan déedéet. Waxul lu amul de, ñoom ñaar kenn waxul lu amul, waaye dañ koy fàtte. Kii ndax mbugal mu metti mi moo tax mu fàtte xéewal yee ci àdduna, kii ngir xéewal gu neex gane ci aljanna moo tax mu fàtte nattu bu mas a am àdduna. Moo tax nit nañ daw wuti Yàlla ngir ñu mën a am texeg sunu borom. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Yàlla ne bu doon gëm nañ Yàlla, bu doon taxawal nañ injil ak tawra ak li Yàlla wàccee ci ñoom mooy alquran, nee na danañ lekk ci li leen féete kaw ci ay meññeent, wa min taxti arjulihim, ak li nekk ci seen suufu tànk, mooy li ne ci biir suuf, moo xam gàncax la wala bokk meññeent la yi nga xamee ay dafa am ay reen wala mbell yi nga xam ne moo ne ci biir suuf, mu nekk alal joo xam ne dañ koy jariñoo fii ci àdduna. Yàlla teg ca ni minhum, bokk na ci waa ahlul kitab, ummatun muqtasida, aw xeet woo xamante ne ñoom dañoo digg doomu, nga xamante ne nekkuñu 100% ci li Yàlla digle, waaye bàyyiwuñu 100%, ñi ngay góorgóorlu ndànk-ndànk. Wa kathirun minhum, Yàlla nee na ñu ëpp ci ñoom nag saa ama yaamaluun, mooy lañ doon def dara baaxu ca, jëf ju ñaaw rek lañ doon liggéey, jëf ju ñaaw dong lañ doon liggéey. Kon yow julit bi, boo déggee nii Yàlla melale waa ahlul kitab, lan moo la war? Mooy melokaan yu yées yi leen Yàlla ŋàññee yépp nga fexe ba sori ko, melokaan yu jub yi nga xam ne moom la leen Yàlla di digal nga fexe ba mu ne ci yow, ndax loolu mooy tax a texe tey ak ëllëg. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.